Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu jëm ci réew mi ñu bokk ak valeur yi ñu bokk ak diine ji ñu bokk. Bala ñuy tàmbali, ñu massawu suñuy bokk fépp fu waay mën a nekk ci biir àddina, di doomi aadama rek, ñu ngi lay massawu metit wi nga xam ni wii moom la ñuy jànkoonteel ci xew-xew bi nga xam ni moo lëmbe àddina. Di leen massawu, di ñaan suñu boroom tabaraka wa taala, moom mi ko am te sañ ko te mën ko, yal nanu ko jëleel ci àddina. Di jéggalu it nag mbokk yi nga xam ni bi ñu waxtaanee waxtaan wu mujj, dañoo jàppoon ne waruñu cee noppi. Ñu jàpp ne loolu war nañ ci wéy di wax rek, donte gis nañ ci xëy na lu jara wax. Waaye nag mbir danga koy fégal, danga koy fégal. Góor bu fekkee ne danga moome ci jigéen muy ñaari soxna, nga def fa sa 3 fan ba mu mat, war nga xam ni kon lu la kooka neex neex neex, war ngaa randu dem ca ka nga xam ni kii moom la tuuram ñëw. Loolu la ñuy wax fégal. Wax nag day feg. Bu ko defee nag, ñu dem ci leneen. Suñu tomb tey bi nag moom mi ngi jëm ci ñoo xam ni ñi bés bu nekk ma wax ne ñoom su ma sañoon duma leen tudd, wala su ma leen di tudd dama leen di tudde aw yiw rek fu ma toll. Waaye li ma gis muy raam, buñ ko bàyyee fa mu jëm baaxul. Wolof dafa wax benn baat boo xam ne bii mën nañ ko firi ñetti firi, muy baatu gàlli. Gàlli nag suñ ko waxee mooy masalan làkk wi nga xam ni sa ndey ak sa baay moom la ñuy làkk. Boo juddoo ci seen biir, màgg ci seen biir, te mënuloo làkk-làkk wa, dañ naan dangaa gàlli. Jikko yi nga xam ni tamit mooy sa jikko askan, ñu yar la ci, muy jikko yu rafet yu baax, nga xëy benn bés di dund yeneeni jikkoog yeneeni jëf ak yeneeni melokaan, su boobaat dañ naan dangaa gàlli. Danañ ko wax tamit ci métier moo xam ni mii moom moo waroon a doon sa métier mi ngay yëngatu, ñu gis ko, nga ne ko fa ñukk nekk ci meneen métier moo xam ni mii wërta doon sa bos. Loolu nag mel na mi ngi tàmbali di joox ci biir diine ji, ci ñenn ñoo xam ne ñii ñoom ñoo tànn ne ñoom dañuy def waaraate ci diine. Waaraate ci diine nag àndul ak nag saa yu ñu yëkkatee ab théâtre nga dugg ca biir di ca jouer rôle boo xam ne bii daanaka sax léeg-léeg mi ngi bëgg a dugg ci ay principal rôle. Loolu moom la tubaab tuddee désacralisation, mooy foo fekk loo xam ne lii dafa ne ñumm ci sell, nga bëgg a dind sellaay ba. Loolu mooy désacraliser. Nit mënul def lu ëpp daraja jàng alquran, jàngale ko, jàngale xam-xam, yeete. Loolu lu ko ëpp daraja, lu ko gën a yiw, lu ko gën a baax amul. Kon soo ci nekkee, wër na laa doy sëkk la cay ruuse cim koom, su fekkee ne am na mos, wala la cay ruuse ci daraja, loolu tubaab yi di wax buzz, xanaa wër na laa mën a doy moos ba wàllif nag nga koy wuti feneen ak fu mu mën a doon. Su fekkee ne dañu wax ni seenug dugg ci théâtre yi kat la leen fa yóbbu mooy dafa am benn masala buñ fay leeral. Man yaakaar naa ne ki mën a dem di jël rôle góor jigéen ba ñu yaakaar ne góor jigéen nga, jël rôle dof ba ñu yaakaar ne dof nga, mën a sol colug jigéen ba kenn du ko xàmmee, mën a jouer yeneen rôle yu gën a compliqué yooyu, boo ko joxee ab aaya wala ab xadis mu dem jàngi ko, su waxtu wa jotee mën na koo tari ni gën niñ koy defee, te su boobaa sa présence foofa duñ ko fa soxla. Loolu laa jàpp ne mooy li jaadu woon. Yi fi jotoon a weesu moos daanaka indiw ñu ca xadis, indiw ñu fa aaya alquran, masala ba la ñu indi rek teg nit ñi dégg ko. Kon foofa taxaw fa, jàpp naa ne daal du lu rafet. Sëriñ daara jàng jàngale, waaraate, tudd ay liir, takk ay sëy, jullee ay néew, defar ay diggante yu yàqu, yooyu ak xëy na yu ni mel, foofu lañ koy xaar. Bu demee bay dugg ci ay comédie, ay théâtre, na ko leer ne mi ngi tàmbalee wàcc àndam, mi ngi wàcc àndam. Te nag soo demee ba yow sëriñ daara bi nga yem ak théâtre kat yi, di jonjoog ñoom, di jaxasoog ñoom, waaw, lañ la doon fonke, di la ko nawe, di la ko yéeme, wala boog sax bu ñu toogee ñoom di la nuyoo ñaari loxo, xanaa koñ waratuñ laa nuyoo ñaari loxo, ndax yaag ñooma yem, artiste nga, comédien nga. Faaw ñu xàmmee yi bokk ak yi bokkul. Bokk yi, loolu daal yaakaar naa ne sama bokk yi nga xam ni ñoo tax may wax, bu ñu ko déggee danañu xam ni duma ku leen di tànc, duma du ku leen di xas, duma ko xeeb seen taxawaay, waaye dama bëgg rek nag ñu defaraat toogaay yi, ndax yooyu nag day dem ba mujj ñu désacraliser, banaliser mbir mi ba nga xam ni dootuñu xàmmee kan mooy kan ci biir pëccëxoo bi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.